Ñun ñii de, ñun ñii, ñun waa Ndiassane Jigiyaam gii, ñun de suñu yaakaar daa tas ci président. Ndax président jamono bi nga xamee ne Yàlla dafa dogal dafa ñëw fii, booba jotagul réew mi, ñëw fii ci Mbalam Son seet ci Alaaji Daam Lo. Ñun bañ fa demee, lam ñu njëkk a wax mooy dama bëggatul a dégg baadolo. Baadolo mooy lan? Baadolo mooy ndox, baadolo mooy yoon, baadolo mooy courant, baadolo mooy hôpital. Te loolu mu waxoon lépp, ñun de gisuñu ci dara. Waaw, gisuñu ci dara. Ñu walbatikuwaat bi nga xamee ne suñ borom dimbale nañu ba muy def élection, nii nga xam ne noonu la ñu mobiliser ñun mbooloo mi, ñun ñëpp, noonu la ñu mobiliser mag, ndaw, gune, ñëpp, wal jàppale ko, di takk suñu sareet, di dugg ci dëkk bi, di jël mbooloo mi, di takk suñuy sareet, di fay ay sareet, di ñëw pour am yaakaar changement bi ñu waxoon. Waaye changement boobu daal, damaa yaakaar ne président moom daa fàtte waa Ndiassane, ndax changement bi ñun ñoo ngi nii, 28 villages su Fissel yi nga xam ne Yàlla dogal na Ndiassane bokk ci, Yàlla dimbale nañu ci li ñuy wax koom, kenn tànnewuñu ci. Ndax li tax kenn tànnewuñu ci mooy suñ borom def ñoo jagleel ñu dëkk ci xur wi, mën a sam ay béy, mën a sam ay nag, mën a sam ay xar, mën a béy mbéyum noor. Waaye loolu yëpp suñ borom dafa dogal mënuñu ci len, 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 len. Ndax li tax mënuñu ko mooy amuñu moyen, amuñu moyen. Boo xoolee Ndiassane nii mu tollu nii tey, kër yëpp, kër goo dem tey am na géttu nag, kër goo dem am na ay xar. Waaye boo demee tey heure bi da doon fekk nag yi dañuy nekk ci suñu tool yi di tos suñu tool yi, nag yi dañuy nekk ci suñu tool yi, suñu doom yi rat. Waaye fi mu nekk nii amul benn nag boo xam ne mu ngi fi, ndax amuñu ndox mu ñu leen wogee, ndax Yàlla tawul, amuñu ndox. Léegi amuñu teen yu ñu leen wogee, amuñu forage bu ñu leen wogee. Ba ñu jël suñu nag yi demaat ci beneen dëkk. Beneen dëkk boobu ñu dem, président éleveur bi ci suba la ma ne, boo demee nga waxal ma leen ne chaque jour ñu ngi may kalaame sama sam yi, ñu ngi may kalaame sama sam yi ak borom tool yi ñu mangi, te dara waralul ñu dem foofu du ndox, ndax ñun ñoo leen ëpp ñax, ndox rek la ñu manqué. Léegi ñu bëgg ngeen waxal ñu président Macky Sall, Ndiassane gii amuñu ndox, amuñu courant, amuñu hôpital, amuñu dara. Loolu la ñu bëggoon mu jàppale ñu ko. Lii mooy suñu ñaxtu. Waaw, courant baa ngi nii ci biir Ndiassane la jógee dem Mbalam Son. Diggante Mbalam Son ak Ndiassane motul 100 mètre. Xale yi dañu noon sax ñoom dañuy dem buddi poto yi sànni ko. Ma ne leen Ndiassane gii dafa am loo xam ne loolu lañ ñu yare. Li ñu yare mooy jaamu Yàlla, liggéey, ñaq jëriñu. Kon nag nañu bàyyi yar ba nga xam ne moom la ñu mag ñi yare woon ak nangoo liggéey boobu, ñu bàyyi fi poto yi jàmbur yi te jooytu, te am nañ yaakaar ci Macky Sall. Looloo tax ñu def lii. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, ñu leen gërëm. Waaw, école bi la paase ci loolu, école bi ñun ñii fi mu nekk nii, balaa ngaa dugg école, balaa ngaa dugg école da ngay dem ba am 7 at, te loolu amatul fenn. Dañoo mujj walbateku. Léegi ni ñu def mooy jël ustaas def ay mbaar di fay weer wu dee 200 pour xale yi mën a jàng foofu njàng mi bala ñu am 7 at ñu dugal leen. Te ñu gis dëkk yu bari yoo xam ne foo dem di nga gis case de tout-petits, nga gis ay xale yu ndaw di dem di jàngi, te loolu mënuñu koo am. Waaw, ak clôture école bi, gis nga école bii nii fii ñu taxaw nii ci Njig Daqiñ, Ndiassane Njig Daqiñ, daaw rek am na saret boo xam ne man dañ ma woo ne ma saret laal na fi benn xale, ndax sat yoon waa ngi nii ci biir école bi la jaar. Te bu yaakaar naa buñ ko miire woon kon saret bi du yëngu, xale bi jóg ba mu mbak ko. Loolu it dañoo bëgg président xam loolu. Ñun ñii nag, ñun ci suñu bopp ñoo ngi nii, amuñu machine wol. Fi mu nekk nii jigéen ñi, da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy xëy fajar, dañuy jóg 6 heures de matin dem ca teen ba. Bu ñu demee de teen ba dañuy njëkkante di nesal, di nesal, di nesal ba ay 7 heures. Mën naa am ñu am ndox, mën naa am du ñu am ndox. Bu ñu amul ndox, bu ñu ñëwee dañuy walbatikuwaat, yenuwaat seen wol yi, dox lu mot 20 mètre mbaa mu ëpp ko, dem yóbbu seeni wol di ko wol. Do seen doom yi nga xam ne ku sa yaay dem ca teen ba wuti ndox ñëwut, boo waree jàngi école 8 heures, danga naa du ma dem, damay dem dimbale sama yaay, mu ma dem wollul ko. Balaa ngaa ñëw ñu ne la dangaa tardé. Lii daal mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg ngeen jot leen ñu président Macky Sall. Amul benn, man mii di wax ak yow, man mii di Ousmane Sène, man mii di Ousmane Sène, di jawriñu Daayira Xidmatul Xadim, maire Moussa Ba, saa yu ma waxee ak moom téléphone, li ma koy wax dama ko naa, ñun monsieur le maire li ñu bëgg mooy dimbale leen ñu ci ndox, monsieur le maire dimbale leen ñu ci courant. Saa yu ma ko waxee, li may njëkk a wax mooy man ni nga may waxee noonu laay waxee ñi nekk ci kaw. Loolu la may wax. Saa yu ma ñëwee mu ne ma ni nga may waxee noonu laay waxee ñi nekk ci kaw. Mos a bind kayit ne ma kayit bii laa bind mu dem ci kaw, mosuma koo gis. Mosuma ne téléphone bii laa waxee ak ñi nekk ci kaw, mosuma koo gis. Kon nag ñun suñu bopp bu ñu yeboo ngeen wax maire monsieur le Macky Sall ne ko waa Ndiassane Jigyaam nee nañu kontaanuñu ci moom, kontaanuñu ci maire bi, kontaanuñu ci niñ fi teg.
Fatou laa tudd, sant Sarr.
Waaw, yéen yan jafe-jafe ngeen am, yéen jigéen?
Yu ñuy am jafe-jafe bëri na.
Man bi ma doonee gune ba tey, bi ñu commencé ci Léopold, ñëw ci Abdou Diouf, ñëw ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall, ci jafe-jafe la ñu dëkk. Jafe-jafe mu ngi faqe ko ci école yu xale yi, ndax ñun ñi xamuñu dara. Boo ma bindalee a du ma xam lan la, mënumaa bind sama tur, mënumaa bind sama sant, ndax mag ñu njëkk ña dañ doon sàmm di jëfandikoo seen ñàkk doole. Léegi fi ñu ne nii ci Macky Sall la ñu war a weeru, ndax xam naa rom nañu Abdou Diouf, rom nañu Ablaye Wade, rom nañu Léopold Sédar Senghor. Macky Sall mi ñu jàkkaarloo nag, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak mbég, waaye moom ci boppam nañu xool, xool ñu, yërëm ñu, jàppale ñu, jàppale suñu doom yi. Ñun ñii booy xool pare nañ, dootuñu noppalu ñun ñii, waaye suñu doom yi ak suñu rakk yi dañoo bëgg ñu noppalu. Ñun amuñu école, amuñu machine wol, amuñu courant, amuñu ndox. Ndox mi moom ak machine bee yem. Sama kuur gii ma yor nii, kuur gu mag la woon, dañu koo debe ba mu jeex tak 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 tak, te mosuñoo am machine, mosuñoo am machine.
Kon daal yéen jigéen ñi sonn ngeen.
Ñun jigéen ñi dañoo sonn, dañoo sonn, dañoo sonn, dañuy naan sey ba seey, waaye ñun dañoo sonn ba seey.
Léegi pour faju nag jigéen ñi lan la ñuy def fii, surtout ñuy am doom?
Pour faju fii nii, gis nga boo feebaree fii, mbaa sa doom feebar, mbaa nga tollu diggante, boo waree accoucher bala ngaa yegg hôpital, Yàlla bu soxlaa sa bakkan dina ko jël ci diggante bi, ndax xam naa 7 kilomètre di nga ko dox mbaa nga dox la ko raw. Bu dee fos bi bu suuree moom mën naa yegg bu ko Yàlla jàppalee, waaye bu suurul du dem fenn balaa yegg Yàlla def li muy def, te loolu lépp xëj na ci. Macky nañu xool te jàppale ñu te dimbal ñu. Amuñu ndox, ndox mu wex xat xat xat, ndox moo xam ne boo ko tàngee sangoo ko sa yaram day yàqu. Ndox mi moom ak courant bi soxla nañ ko, ndax xam naa lii, xam nga benn sondeel bi mënta yor kër, te xam nga sondeel foo ko jëlee da nga koo jënd, kenn du la ko may. Bu doon Macky day tuusa xaalis tamit, xaalis ba du ñu doy ba ñuy jënd sondeel yu ñu doy. Léegi nañu jàppale, te xam naa boo taalee sondeel bi taal ko sa biir néeg, nelaw du tàggoo. Boo nelawee mën naa yàq, bu sa doom taalee nelaw mën naa yàq. Te ñun jigéen ñi dañoo bari dox. Booy doxi jox sa doom sondeel mu taal ko, mën na faa def bureau boo xam ne kenn du ko defar. Te xam naa liy yàq defarut. Macky nañu jàppale, nañu jàppale ci courant gi, jàppale ñu ci yoon wi, jàppale ñu ci ndox mi, jàppale ñu ci machine wol bi. Sonn nañu te yaakaaruñu kenn ku dul Macky. Macky moom la ñu soxal, moom la ñu soxla. Booy tëdd Macky ngay tëddaale, booy jóg Macky ngay jogaale, booy dox Macky ngay doxaale. Macky nañu xool.